Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen siyaare bu baax, rawatina waa ahlu xasida ci turu Sëriñ Amsatu ak ñëpp rek, bàyyiwun kenn, ak ñi koy dundal xasida yi, rawatina Sëriñ Xamsatu Mbàkke ak Sëriñ Alxaaji Mbàkke ak Sëriñ Abdourahman. Waaw, yéen ñi nga xam ne si yéenay faral di jàng xasida yi, di durus xasida yi Sëriñ Tuubaa yi, te sëriñ bi woo leen foofu ci Jumaay Tuubaa ji, ñu baaxoo di leen wax duruskat yi, jàngkati xasida yi, yéen képp la sëriñ bi woo. Yaakaar naa ne bu ma juumul démb waxaat na ko, nee na jàngkati xasida yi laa woo, jàngkati xasida yi nga xam ne si ñooy durus, ñoo nekk ci xasida yi, ñoom laa woo. Kon nag yéen ñi nga xam ne si yéenay jàngkati xasida yi, duruskat yi, sëriñ bi di Sëriñ Muntaxa lebal na leen kóllëre goo xam ne si teg na leen foo xam ne si. Kon lii njëkk ak teraanga mooy bu bis baa, bu ngeen toogee jublu penk war jumaa ji, xasida gu ngeen mën di jàng, bala ngeen a commencé xasida gi, da ngeen a war a fasal Sëriñ Muntaxa mu dundaat 100 at, Yàlla musal ko si li lépp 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 luy lore. Loolu moom pas-pas boobu da ngeen ko war a am, ndax